Ñëw nañ sama benn kër kilifa, fekk fa kilifa gi dóor ko 200 000. Ne ma àdduna kii ci mën. Daa ñëw kër si Modou Touré, fekk fa si Modou, mu ne maa ñëw kër si Modou Touré, ne ko envoyé naa 200 000.
Baye Sidi Fall.
Aja sama gaay, maa ngi daw waay. Aja tawfeex waay. Ah waaw, yàlla na saraxam yàgg seen loxo baax. Moom
Baboy. Aja bul jaaxle grand bi.
Aja.
Aja déggoo ah.
Naka la yaay booy siyaare bi. Amee sa waay. Amee maam. Aja maa ngi daw waaw. Tawfeex waaw.
Maam, ñu ngi siyaare. Fall. Fall, ñu ngi siyaare Fall. Sànni benn kàddu rek.
Ah waaw, mun na
Waaw, yow sa diggante ak Ndiku, ñëpp xam nañ.
Ku baax la woon.
Waaw.
Waaw, ku baax la woon, nekk koo xamante ne ku yaatu woon, dugal ñu. Waaw, te nit nag bu la bëggee mënoo lu dul nga bëgg ko. Waaw, lu baax rek lañ ko xamal di ko gisee kaf foore. Waaw, kon tey maanaam bu décédé ñun ñëpp a ñàkk. Waaw, di koy ñaanal daal fu mu jëm mu gënal ko fu fii mu jëm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, saraxam tamit yàgg si ay famille am, ñu koy ñaanal ñun ñi ko xam démb xam ko tey, mu ñuy bëggee, ñu tiitaroo, ñun tamit ñu koy ñaanal. Waaw, ku ñu sori woon xam nga, ku ñu jege woon la. Waaw, kon deewam bi tamit lu ñu métti la, mais mënuñ si dara, Yàlla mooy dogal. Waaw, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Jaajëf.
Yóbbu ko Daaru Salaam, nga doon mbokk taalibe, macha Allah, ñu denc bi yóbbu ko Daaru Salaam. Waaw.
Waaw, ñoo bokk fu ñu jëm rek.
Ndeysaan, champion, ndeysaan, kontaan nañ de.
Daanaan bàyyi ni.
Waaw. Tey kontaan nañ bu baax si gis sa wàll. Wallaay lii rek dafa rëy quoi, yow moom gudd fan ak lañ lay ñaanal. Te yow sa ndik bi sa diggante yow moom kenn dootu ko wax.
Wallaay wallaay, bu baax la woon.
Jàmbaar. Mais kontaan nañ trop, billaay bëgg nañ trop mbër. Dundal 111 ans, ndeysaan, kontaan naa. Jaajëf.
Maam.
Waaw.
Waaw.
Moom day sunu waay.
Nuyu sa fan si ñi dem. Nuyu sa fan si ñi dem.
Léegi la Sant gi.
Waay.
Ca kaw ca kanam ci barke Serigne Sall. Ca kaw ca kanam rek.
Jaajëf waay. Jàmm xewal baay, jàmm xewal, jàmm xewal. Eh, moo Fatou. Wuy sita.
Amal jàmm rek.
Amal jàmm papa.
Jàmm rek ca kaw ci kanam.
Dof. Naka la?
Lépp jàmm gaan.
Lépp jàmm.
Way tawfeex kay. Way alhamdulilah, ñëwal gaan tawfeex.
Ah. Walaay walaay. Ñu leen digaale gaan.
Tawfeex si sa wàll gaan.
Léegi-léegi.
Vendredi bee passé daal woo na ma di ma wax naan ma nii na nga ñëw si Ada Buzz bi, Ada Buzz daf maa tuddee soir, na nga ñëw, ma ne ko dinaa ñëw. Ba si guddi gi mu ngi ma yoon, ma ne koy Kara foo toll, ma ne ko maa ngi ñëw. Si laa jëlee sama téléphone, ma ne ko Ndiku danga may sono, bàyyi ma tëdd rek. Mu ne ma ñëwal la, yow sama waay nga. Ba ma koy tooñ noonu, naan ko dinaa ñëw foofu ñu yoole fa, ma koy tooñ noonu. Waaye moom dafa nekk ku baax, nekk di ma yedd, di ma xelal su lu bari. Ak Sëriñ Modou Kara Mbacké. Moom daal yàlla na ko Yàlla gënal fii mu nekkoon daal. Doore nooree ni.
Mais naka nga yëgee génn ak àdduna sa xarit bii di Ndiku?
Ba ma ko déggee metti na ma de. Moom daa mel ni sama deret la, daa mel ni dafa am lu jóge si man dem si moom. Ndax daf ma metti woon, ndax loolu papi dama doon na papi woo ma ne ma sax yëg ko gaañ, ma ne ko kan la, mu ne ma Ndiku. Ma ne ko déedéet kay mënta ne ay, ndax daf ma vocal lu yàggul dara. Mu vocal ma vocal ba ñuy waxtaan, mu ne ma na koy Kara lenn man daa fan laa mujjee wajji waxee ak ma ba ne ma jàppale ma Daba Kara xaritam la. Mu ne ma Daba Kara moom moo ma xamal lépp.
Nogay loo am jàppale ma Nogaye Kara kii Daba Kara ma fekke ma dund jàppale ma Daba Kara ndax Daba Kara amul yaay amul papa te man la fi nekkal. Dama bëgg nga jàppaleel ma ko. Ma ne ko Ndiko loolu amul solo, mu ne ma fu mu la woowee ne la dugalal ma dara dugalal ko ndax amul fi yaay amul fi papa, jàppaleel ma ko. Te man da ma Nogaye Kara day baax de. Rek mu ne ma nit ñi deel bàyyi dee leen bàyyi ñuy wax rek. Mu ne ma yow rek, mu ne ma yow doo dégg loo xam ne ma dégguma ko. Ma ne ko Ndiko loolu dëgg la kay, lii laa mujj a waxee ak moom. Moo tax ba ma yégée ni dafa gaañ dafa ma metti ndax parce que Ndiko dafa baax, dafa rafet xol. Te nit ñi nag ñu ngi wax lu ne waaye Ndiko ku baax la, ku rafet xol. Man gëm naa ne ma Ndiko fee mu nekk mu ngi si àjjanaam ndax xol la Yàlla di gisé.
Dañ ko doon gisé ci Vidéo moom loolu lañ ko doon gisé, mais dafa duñ degré Yàlla ñu xam ne kii ku nit ku baax la.
Ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Dafa baax, déggoo ma ne boo xoolee mbooloo mi ñu daa mel ni kilifa bu gaañu. Ba ma ñëwee ba ma gisee waa Sikkoor yi damaa tiit te Sikkoor yi dafa metti sori. Sikkoor yi yëkkati leen yombul de. Cheikh Modou Kara borom daal rek a leen yëkkati ñu jug nii ndax Ndiko. Kon am na loo xam kon Ndiko am na foo xam ne toll na fi si borom daal. Te Ndiko bu demee ba xam Sikkoor yi Mama Kara moo tax. Ndax dama ko fekkee Sikkoor yi ñu wàññi muy togg, ma fekk ko si jumaa borom daara bi muy yëngal. Moom ak kii mama Kara mi nga xam ne tey maa ngi moom ñoo yàgg Sikkoor yi bu njëkk ba ba tey bougéwul puusul randu deful dara. Moom tamit mu dégg lu ne mu toog kër Cheikh Modou Kara bëgg borom daa bëgg Cheikh Modou Kara Mbàkke. Ndiko tamit mu nekk ku jàmbaare, mu nekk Ndiko day jaay yéreem sax ndax borom daaru. Bu màggal jotee wala ay màggal Sikkoor yi jot lu ne lu mu am da koy jox Mama Kara ne ko joxul sëñ bi te dafa bëgg Sikkoor yi te Sikkoor yi yëkkati leen yombul. Moo ko ñoom lenn ñoonu leen Cheikh Modou Kara moo leen ñu ak borom da ak jumaa ji. Ñoom bu ñu demee ba jóge Sukko ñëw fii Ndiko am na foo xam ne toll na fi kër Cheikh Modou Kara Mbàkke noo rëy ni lu ma koy ñaanal lenn rek la, Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeeram ndax Ndiko baax na, riis na, rafet na xol te dafa gën te lu yaayam gisé rek loolu bu dee day tàlli. Lenn rek nga mën a wax si àdduna, kenn bu la waxee da bu mu la metti muy sa yaay sa papa, leneen li si des nag leneen rek la ñu bàyyi noonu. Nit ñi tamit noonu ku siiw mooy dégg lu ne, ku siiwul bu fekkee yow siiwoo doo dégg dara, waaye boo siiwee di nga dégg lu bon, di nga dégg xas, di nga dégg saa, di nga dégg, waaye yow yaay muñ. Xam na yow da ngay bëggal sénégalais yi te xam na bëggal boobu nga leen di bëggal Yàlla moo ko def si yow. Te Ndiko nag moom dafa am nit ñi ndax ku nekk ñëw na si àdduna, Yàlla na ko nooree ni teer rek si nooree ni.
Jikko yi nga xamante ni moo la gën a marqué tey ci Ndiko boo ko doon
Xol bu rafet, day reetaan rek, xol bu rafet kese, day reetaan foo ko fekk day reetaan. Day jékki-jékki woo ma ne ma temps yaa ngi yëngal TikTok bi de. Ma ne ko yow ko dama la gisatul, mu ne ma na koy dangaa ñëw rek kenn gisat feeñatuma fenn di reetaan. Ma ne ko Ndiko yow yaay sama, yow yaa ma jot si TikTok, yow yaay sama lépp, muy reetaan noonu. Maa moom dam day waxtaan man lu xóot, boo waxee danaa la jàppal Maam Ndiaye Savon. Kooku ku la bëgg la lool, daf ma koy wax lu bëree bëri. Mu ne ma rek, mu ne ma maa ngi lire commentaire yi waaye muñal rek ndax ku siiw mooy dégg lu ne. Ndiko daal Yàlla bu ko cat daal topp daal si bàmmeelam daal, loolu laa koy ñaanal. Ndax dégg naa yaayam lii bu mu ko wax noonu, mu ne ko yaay dama la bëgg a teral rek. Loolu vidéo dama ko jox wàcce ko di ko déglu, damay jooy ndax Ndiko foo ko wax danaan yaayam te fu ñu munti dem ñu ànd. Barki Sëriñ Tuubaa damay gis mu jëndal yaayam di ko yóbbaale. Woon na borom daaru.
Mais tey bi nga ñëwee ba jàkkaarloog yaayam xam ne sa xarit ku bëggoon yaayam la aussi, bi nga gisee yaayu Ndiko ban yëg-yëg nga daal di am?
Jour bu ma ko yëgee noonu papi wax ma ko su jour bi laa ñëw. Damaa ñëw rek yaayam ak magam yëpp ne ma ne ko baax nga. Ma ne leen parce que Ndiko bokkutuñu soo bis sama deret la. Ndax man defe naa ma samay mbokk taal ba ñoo ñooy samay mbokk. Samay mbokk taal bi nga gis ni su góor yee man ñooñu ñooy sama mbokk, man ñooñu laa gëm. Ndax ñooñu bu mettee dañuy ànd ak yow, bu neexee dañuy ànd ak yow. Te Ndiko dafa nekk sama deret, sama xarit la, waaye sama mbokk taaliba la. Parce que dañuy waxtaan maa moom lu te xoolal xaalisam alalam du ko boole kenn. Lu mu yore nit ñi ñoo ko moom, lu mu yore day jënd nit ñi toog ñëpp mu lekk ba suur. Mu naan Nogaye Kara Sikkoor yi nag di wax affaire yu naan lii la ñu war a xotti kàkko di mam rouge noir. Ba koy wax Mama Kara ma ne ko dëgg, ma ne ko rek, ma ne ko loolu la ñu war a de rouge noir. Ma koy tooñ ne ko dee ma rek, ma ne ko dee yëngal ngay togg di toggal Baay Fall muy reetaan loolu. Woon na Sëriñ Tuubaa Mbàkke ku baax moo dem, ku gore, ku riis, koo xam ne du xeex du xuloo. Ndiko du xeex du xuloo te dafa ragal. Ni nga ko gis mu toll noonu di def noonu, noonu la ragalee, du xuloo du xeex. Parce que sëriñ sa ñaan ñu xuloo da ci wax da ci wax ak xam day wax ba ngeen juboo. Woon na Sëriñ Modou Kara Mbàkke.
Sëñ bi yëg na ne benn taalibeem jóge na fi? Ndax sëñ bi yëg na ko?
Si borom daa yëg na ko ba ñaanal ko te doom borom daa buñ koy jenc demoon na fii. Ñun borom Cheikh Modou Kara la ñu yàgg borom daaru.
Dara bu la mettee, sëñ bi da koy yëg. Su mënul ñoon day yebal doom wala mu yebal mbokk taalibeem. Doom borom daal ñëw, moom moo ko jenc ji woon, ndax borom daal la yaakaar. Borom daal sidnoore kooku la yaakaar, ndax kooku moo njëkk foofu. Kooku Seydina Ousmane teere na ko su loxo mi tedd ya, ndax moom ku génn àdduna ku yaakaar Seydina Ousmane.
Merci beaucoup.
C'est bon.